Bismillahi rahmaani barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jël yëpp, mbokki taalibe, mbokki mel yi fépp ñu nekk ci àdduna war na dëkk bu tedd bi Touba. Ala sahallahu taala min kulli makrun maxawin. Waaye fii ci bërëb bu tedd bi muy armeel Touba yu sunu mahabin, te sunu borom waxoon ni allazina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum husnu mahabin. Sëriñ Touba ñëw maanaam doon Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wasallam, bëgg texeel jaam yëpp àdduna ak àllaaxira, tax bu ñëw sanc dëkk bi te ko Touba, maanaam ngir di fi digle jaamu Yàlla. Waaye nag fàkk fii tuddee ko Husnu Mahabin, nga xam ne ku dëkk Touba rek boo wóojee sa borom rek dugg Husnu Mahabin, comme ni ko sunu borom waxee ci Alxuraan. Kon nag ñu ngi fii jàkkaarlu bërëb bu tedd muy bërëbu soxna Xadi Gànnaar, soxna Xadi Jóob, waaye juru soxna Aysatu Gaawan dend ak nii waajuru sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall muy soxna Seynabou Ndiaye. Mu nekkaat nag ci di ko yeesalaat ci ndigal soxna Bali ak waa Asaabu Jannati yëpp rek, mbokki taalibe yëpp, mbokki murid yëpp. Fi ñu koy gis nii, mbokki taalibe yi dañ see taxaw temb rek, mu doon bërëb boo xam ne day mucc ayib. Kon nag yaan suñu borom def tawféex, yeggali yéene yi, yeggali mébét yi, kàttanal ñu ba lépp loo xam ne sumb nañ ko ngir sëriñ bi rek mën koo yeggale barkeb soxna Aysatu Gaawaan. Kii nag jar naa liggéeyal, jar naa sonnal, jar naa ñaqal, ndax ku fexe bu indil ñu kii nga xam ne mooy Jawfal Fara, Jawfal Fara lil wara, rawat nag jànkatu xasda yi. Waaye ndokk ko nag waa Asaabu Jannati rek ak waa kër soxna su Gaawaan yëpp bi ñu laxasaay rek fas yéene see nekkal yoonu murid gi yëpp, fas yéene see lekkal lislaam gi yëpp, fas yéene see lekkal sëñ Muntaxa ak mboolem njaboot gi, fas yéene see nekkal soxna Baali. Waaw, yàlla na yegg ak jàmm ak ñu ko ànd ak ñëpp. Kon nag liggéey baa ngi ni tàmbali nañ ko, yëkkati nañ ko ba fi mu nekk nii, gis ngeen fi mu toll. Waaye ñuy ñaan Yàlla suñu borom toogal mu yàgg bañ jébal caabi yi te am ci ndam ngërëm Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax Yàlla suñu borom di gën a dolli tawfiq ak xaas ak ndam ak ngërëm Cheikhul Khadim képp ku nekk Husnu Mahabin ak fee ca Baqiya yi ak fépp fu jullit nekk ak murit nekk. Yàlla suñu borom def tawfiq ci barke ñu baax ñii. Jërëjëfati Serigne Touba, waaye jërëjëfati Soxna Khady Diop Gànnaar, jërëjëfati waa Kokki yi nga xamante ni dañ ni kenn du leen gën a ëpp ci sëriñ bi, ba tax na ñu def jalo ju mag, jël soxna Khady ak teraanga yu yaatu jox ko Serigne Touba, mu yóbbaale ko ci liggéeyam bu tedd bi ba am ci kii mu ci am. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax an suñu borom lafal cat. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.